Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ndiaye, ñu waxtaan ci làmb tuuti. Yaa ngi ci benn claf bu Makan Mbeng organisé. Première journée bi jàll na, ngeen di yootu deuxième journée. Première journée bi gis na ni mu demee. Deuxième journée nga bëre, nga war a bëre ak ki nga xamante ne bii mooy Gamou Gueye. Waajtaay bi.
Waaw, comme ni ñu doon waaje rek, li ñu ne woon rek la ñu nekk, amul leen luñ ci wàññi. Waaw, lee lu war na am la am la. Waaw, sante ko Yàlla, delluwaat ci li ñu ne woon. Waaw, di waajaat li, xoolaat li ne suñu kanam, lépp lu ñu raté woon fa la ñu jëm ko dabuwaat ci suñu kanam ci kattanu Yàlla. Di ñaan buur Yàlla ànd ak ñun.
Nga amel supporters yi bor.
Waaw, dama leen amel bor, amel waa Bawol bor, te ci kattanu Yàlla dinaa leen ko fay. Waaw, noonu la demee.
Mais xale bu Tëngéej bi ngay dajal de.
Gamu.
Gamou Gueye wow koŋ.
Nagu seeraas.
Dëgër këj.
Nagu seeraas la, ñaaw dee rafet dee.
Dégguma.
Ma ne nagu seeraas la, ñaaw dee rafet dee.
Yéen ñaar ku ci nekk jóge ci defet.
Waaw, ni mu demee la.
Mu mel ni defet interdire yéen ñaar.
Non, mënta yomb, combat bu métti la, mënta yomb parce que ni muy paree, ni mu ko soxlaa, ni ma ko soxlaa, noonu la ko soxlaa.
Ah.
Waaw, noonu la demee.
Nee na waa Tëngéej dañ koo yónnee yàkkamti.
Waaw, noonu la demee. Waa Bawol la gën a yàkkam yoonu yàkkamti. Waaw, waa Bawol ñoo gën a yàkkamti ñëpp instant yi. Ñoom fi mu toll nii di ñu teg jeel la, combat bi teg jeel la.
Teg jeexal la.
Waaw, duñu ma jël sas lu bëree bëri.
Amul leneen.
Am war ma jë def erreur. Xam nga bee man mooy loolu, damaa ñëwoon xelu xale jàpp ma rek, mooy loolu, mais bii moom.
Sa diggante ak Caatu Yoof.
Waaw, sant rek, lu war na jàll rek, loolu moom passé nañ ko, mu ngi suñu ginnaaw. Waaw, li ne suñu
Mais passé nañ ko, mais jàngate nga ci.
Waaw, lu bëree bëree bëri laa ci jàngate, lu bëree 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 bëri laa ci jàngate. Waaw, lu bëree bëree bëri sax lan maa jàngal lu bëri. Waaw, noonu la demee.
Ban Gamou Gueye nga bëgg mu ñëw incha Allah le jour si? Gamou Gueye bu xeex si wala Gamou Gueye bu ñëw dëggal boppam bëri?
Gamou Gueye bu pare fépp. Waaw, man moom kuy bëre ak man na ngay pare. Waaw, parce que dina andi doole, dina andi lépp, lépp lu laaj lam ji laaj dinaa ko andi. Waaw, di ñaan Yàlla ànd ak ñun. Waaw, noonu la demee.
Objectif bi ci biir claf bi lan la? Parce que ay ndaanaan nga ko bokkal, ñoom Doudou Sané, ñoom Garga 2, ñu bëri ne caata, ñu bëri ne Ndiaye Tine favori la ci biir claf bi. Ñu gis sa premier combat ni mu demee.
Waaw, noonu la demee parce que ay champion lañu. Boo xoolee ñoom ñëpp ñoo ma jékk a dugg ci làmb. Waaw, ba ñuy bëree man boobu waxuma sax waxee làmb. Kon bu Yàlla defee ma dem booy bëree ak ñoom, kon sant Yàlla quoi. Waaw, noonu la demee. Waaw, di ñaan Yàlla buur Yàlla taxaw ñu ci, may ñu ci lu kawe suñu njort, loolu rek la ñuy ñaan. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Ndiaye Tine gars yi dañoo ne da nga am problème mu bëree ci ko xaw si tuuti te nga am ku mel ni Tapha Tine seen équipe.
Non, loolu moom du problème moom. Sama écrit ku ne nga fa, bu gàtta nga fa, bu njoola nga fa, bu ma oppa nga fa, ku ma toloo da nga fa, loolu moom du problème. Waaw, noonu la demee. Léegi war na am la rek, am na, sant nañ ko Yàlla. Waaw, noonu la demee, ñu ngi xool leneen ci
Mbaa xam nga ne Ndiaye, mbaa xam nga ne Gamou day xeex?
Waaw, mën na nag di xeex si, di xeex si, di bëre si, mais man it damay xeex, damay andi lépp laa andi, lépp lu lam ji laaj bu jour ba dama koy, du ma ci yàkkamti dara.
Mën nañoo xaar arbitre soufflé génn
Xam nga sama combat bee waa ji damaa yaakaar di ñëw reyante ak man, mu ñëw teg ma pièce, mooy loolu. Waaw, noonu la demee. Mais bii pas moom mooy loolu, ubbi leen seen bët di xool. Loolu laa la wax.
Kon beneen Ndiaye mooy ñëw.
Beneen Njaay mooy ñëw, lu leer laa la wax. Lépp liñ doon def ñu ngi koy
Mën nañoo xaar arbitre soufflé, Ndiaye dëggal boppam dox ci kaw Gamou.
Non, man moom aw ma ci tànk ginnaaw moom, loolu moom amuma tànk ginnaaw moom. Baat bi soufflé maa ngi sa kaw. Waaw, noonu la demee.
Il faut ñu waxtaan ci li nga xamante ne bii ministre bi wax na ko barki démb. Benn ministre bu bokk ci état bu bees bi ne état bu bees bi bu ñu xaar ñu tuddee leen làmb, bu ñu xaar ñu tuddee leen football, bu ñu xaar ñu tuddee leen leneen. En tant que mbër, acteur de la lutte, sa teraanga nekk ci biir làmb, noo déggee wax jooju?
Non, xëy na xalaatam la wax rek, xalaatam la wax rek, mais lamb moom dama yaakaar ne kenn mënu koo jële Sénégal. Waaw, ñii di ñuy féete fii, ñuy féete fii rek, loolu la rek, du leneen. Waaw, noonu la demee.
Mais wax Mais wax ji.
Xalaatam la wax rek. Non, wax ji xalaatam la wax rek, xam nga ku nekk sa gis-gis, yow fa ngay gisee ak keneen fa muy gisee bokkul.
Ok.
Waaw, loolu la quoi. Waaw, noonu la.
Gis-gisam la wax.
Gis-gisam la wax, dañu koy nangul.
Ana njool mi?
Waaw, njool mi muy Côte d'Ivoire.
Le géant di Bawol.
Waaw, muy Côte d'Ivoire, ñu ngi déggante léegi rek, di ko ñaanal buur Yàlla defal ko jàmm, may ko sutura. Waaw, may ko ci li mu dugg, Yàlla defal ko ci sutura, may ko ci ndam lu rëy, loolu la ñu ñaan. Waaw, noonu la demee.
Mu jëlaat Balla Gaye.
Waaw, di ci ñaan ndam rek, di ñaan Bawol Bawol yi ñu ñaanal ko ñoom ñëpp. Waaw, nga xam ne boobu moom la ñu am, amuñu keneen. Waaw, buñ ci ñeem, bu ci Bawol Bawol gépp jàppee, roi des arènes di ñëw Bawol bu soobee Yàlla. Te il est temps mu ñëw Bawol. Waaw, noonu la demee.
Ñu bëri dafa jot. Ñu bëri doon jàpp ñu bëri doon xaar Tapha Tine Modou Lo.
Non, dafa jot, il est
Tapha Tine dem jëli Balla Gaye.
Waaw, Modou Lo daa parewul pour bëre ak Tapha quoi, ndekon ba tey mook Tapha la, mais Modou Lo parewul pour bëre ak Tapha, te loolu moom mu ngi suñu ginnaaw ñun, bala moo ne suñu kanam. Modou Lo waxuñu ay waxam instant yi, bala la ñu wax.
Am fu mu jaaroon ak yéen.
Waaw, am na fu mu jaaroon ak ñun. Waaw, mais Yàlla bari na sutura, yàlla na Yàlla dolli jàmm ba jour ba rek di ngeen gis leneen.
Cey.
Maa la ko wax.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di nuyu sama grand latir Baskana Tapha Tine bu Kër Ndiaye Lo bu Jurbel. Waaw, moom mooy loolu, di son ci Bawol Bawol yi. Waaw, noonu la demee. Di siyaare ñëpp, Di wax ne ba Diourbel moom mooy loolu, sunu dëkk la quoi. Waaw.
Noo gisee làmb ji?
Waaw, sant Yàlla rek, lamb ji neex na, amateur yaa gaa yi teg, mbir yaa ngi bëre. Waaw, mooy loolu, amateur yaa ngi kontaan.
Yaram yi xasan na.
Waaw, noonu la demee. Xam nga depuis koor ga ba léegi moom maa ngi soog a taxawaat ci lamb. Waaw, noonu la demee, mais saa yi moom nice.
Ay jëbër, jaajëf.
Waaw, jaajëf, kontaan naa. Bégg bégg.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.